Asaraax ci biir kër gi. Salaam salaam, ziyaar naa leen, soppe yi, xarit yi, doomu ndey yi. Na ngeen def ci lu ngeen nekk? Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax a baax. Kenn kenn ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, ne la jàpp sunu loxo, di la nuyu, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xeebu ñu ñaanu kenn, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax a baax. Yàlla mi borom jàmb te ku mu jàmbal nga am jàmb, yàlla na nu Yàlla defal jàmb, defal nu tawféex ak taysiir, aar nu, sàmm nu, musal nu, muccal ñu ci daraje Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi koy ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw kay, Sali, nuyu naa leen, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Ndey Badu, Ndey Badu, Ndey Badu, na nga def ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmb bu baax a baax? Bonsoir a baax. Waaw kay, ma chérie, fay naa la nuyoo noonu ba mu bari doole. Waaw, yaa fi jiitu de, Ndey, Ndey, yaa fi jiitu de, macha Allah. Yaayu Seydina Muhammad, ah, loolu neex na, loolu riis na. Sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ñëpp te kenn gënu ko. Macha Allah, ziyaax nañ la bu baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Macha Allah, yow mi yaayu sangub sang ya ca Madina, tarkaat la. Ba tey rek ngeen koy am muy xarit bi, soppe bi, doomu ndey bi, baax baax famille, xaritu jeeg gi, taalibe Serigne Saliou Mbacke, borom patak organisé jaamub Serigne Saliou bi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, pulim juum. Ngeen koy am ci astuce yu baax yi comme niñ koy faral di defee, daal di koy indiwaat rek, macha Allah, tubaar fakalla, daal di delloowaat buum ca mboy mboy ga, muy ñoom agrandissement, di seen doomu ndey, di seen xarit, di seen soppi. Ngeen bëgg ko lool nag, macha Allah. Fes ya di bonde, anse di bonde, ngeen di wunda naka bundang, macha Allah, di fel di felaare, di sànni, di def lu leen saf, macha Allah. Ngeen sol tay baas mu ne nongu ca kaw, ngeen def seen tay maam bu ne muut, wala nga def sa felfelaale bu am jom, daal di sol li nga xamante ni mooy sa li xale jigéen ñi di sol, mu fees ko dell, macha Allah. Ancien faaj benn góor bañu ko, macha Allah, tubaar fakàlla. Parfois góor ñi dañuy bëgg ngeen di génn ak ñoom ci yenn saa yi foofu, waaye toog rek te naan damaa màgget, damaa jëm mag. Waaw, ba tey baax na, lépp xale koy def, bu leen neexee jëm mag ba mu neex leen. Yaayu Mohamed, fii la ëppee, fii la ëppee. Ah, yow nag, macha Allah, nii rek lañ la mën a nuyoo nag, ndax nag dangaa jur ki nga xamante ni nii, macha Allah, tubaar fakàlla, nee nañ la ay turandoom sax dañoo baax, ki gën ñëpp te kenn gënu ko, koo koy sangub sang ya ca Madina, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw koy, mi ngi noonu. Ndey Badu, ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar, ñëpp noppi nañ, nee nañ tekk di la xaar ba nga ñëw. Non ma chérie, bëggoo TikTok fu mu toll nii? Xam nga nag, wax dëgg fa Yàlla, lu xew si jamono lu ne ñu xewal ko, te nag ak fi réew mi toll, jamono fi mu toll, TikTok da koo yëngal, macha Allah. Sañ ta bañ la, bari na fi ñi nga xamante ne nii moom lañ def waxtaanukaay, ndaxte dafa dindi stress yi amoon yépp ci biir kër yi. Da cee bëri woon ñoo xam ne dañ daan toog ci seeni ruq di stressé, waaye bi ñu amee portable ba léegi, jamonoy TikTok wàcc ànd ak ñoom, macha Allah, kenn stressé wootut, macha Allah. Xaw ma nu ko gars yi di waxee, kenn stressé tul, macha Allah, ndaxte da ngay daal di jàkkaarloog TikTok bi, di belli, di reetaan, macha Allah, foofa di daal di wàcc. J'ai bien reçu. Kon de dangaa bokk ci ñu ñu livré woon tey, ma chérie. Waaw kay, lan lañ la livré? Lan lañ la livré tey la wala démb la wala luñ la livré woon noonu? Nogoy Diouf, waaw kay, na nga def ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax? Ci jaamu tukulóor yi nga bokk. Ba tey rek ngeen koy am muy baax famille, xaritu jeeg gi. Ah, dëgg laa wax di, Aminata bu Omar cey xale jigéen yi, man la ngeen jonge dafa ëpp, macha Allah. Dama koy bëgg ci jéeg. Gis nga, su ma gisee benn mot boo xam ni dafa xaw a bokk ci tuuti jonge, man daf may neex. Man daal lenn rek laay bañ: jéeg bu yaafuus, jéeg bu ne yàcc na yasar, dóoroo fayiwoo, àttewoo xeex, ñu lay xëtt doo fayu. Kooku moom neexul ba neexul, mais samay rab da koy bañ, macha Allah. Damay bëgg ci jéeg boo xamante ni nii boo liiree turam sax dangay xam ni kii jéeg dëgg la te du jeegantu. Man dama koy bëgg ci jéeg. Jéeg soxlawul ngay def bandi vulgaire, mais danga koy teg ci cerveau bi rek, foofa daal di wàcc ba mu bëri doole, macha Allah. Mi ngi noonu. Ndax am nañu diw buy maye karaw? Xanaa karawu naq bi. Am nañu diw buy maye karawu naq de. Xaw ma nag ndax dañ koo war a diw ci bopp bi wala dañ ko war a bàyyi ci naq bi. Am nañu daal diw bi nga xam ne, macha Allah, tubaar fakàlla, danga koy sàjje, parce que nag nee naa leen foofu lu mu jekk doyul. Baax daal moom, bu yeboo ñu wax ma lu ma saf. Man daal xam naa ni daray vulgaire defuma ko, bañ naa ba kenn gisuma ci luy vulgaire, mais leen daal xam naa ko. Bëgg naa daal jigéen ñi ñu gën a fonkaat seen bopp bu baax a baax, gën a toppatoowaat aana, parce que nag aana ko jara delloo njukkal la, ndaxte moo la yóbbu fu sori, ngay bégal sa waay, mu la koy baatare wala nga ko koy baatare, dara dàq ko, macha Allah. Xam nga jàkkaarloo ki nga bëgg dafa neex, mais balaa muy gën a neex nga daal di koy sàjjal ca anam ba nga ko war a sàjjee, macha Allah. Nee naa leen guddi dañ ko war a jox gëdd ba mu jeex.
Parfois dafay am jigéen ñoo xam ne dañuy pare népp, da ngay gis seen jëmb lépp ci jeeg, nga xam ne kii jeeg la, mais la nga xamante ne nii moom lay laaj mu war koo def day des ca moom. Bu ko defee parfois mu ne la baax man de nii laa mel, wala mu photo la sax envoyé la photo ne la sama jëmba ngi nii baax, ndax yow maa la bëgg, wante man daal lenn mooy sama problème, damaa rus a jàkkaarloog sama jëkkër di def yenn yi. Parfois gis nga nag du waxu caaxaan, gis nga ba ci nuisette yi nga xamante ne ni dangeen koy jënd di ko sol di ko utiliser. Pourtant boo xoolee geste bi nga xam ne moo nekk ci kaw feuille bi, maanaam photo bi nga xam ne moom la ñuy teg ci nuisette bi, pourtant ñi ngi lay wan bis bu Yàlla sàkk tubaab yi sax bu ñu demee ba jonge mas sa ñun, kon ñun dañoo war a jonge, waruñu jéggaani dara. Ñoom ñooy dem ba nga xam ne nuisette bi ñuy defar sax dañ ciy def benn façon wu taxawin bi nga xam ne wala genre xeet yu baax yooyu noonu di la wan ne la boo ko solee sax ni nga war a positionné, ni nga war a def genre affaire yooyu noonu. Mais kon mas sa ñun ñi nga xam ne jonge si ñun la samptaat. Mais da cee am jeeg joo xam ne macha allah tubaar fakal la, dañuy jekk de lépp, mais su guddi jotee dañuy mel ne ku ñuy pinge seeni cër. Boo waxee ñu ne la mënuma ci dara, tayuma ko, lii kay dama yaakaar ne du jàmb, man kay ni ma rusee waa ji sax du jàmb. Ma leen di wax ne kersa tamit dëgg la baax na. Jigéen mën nga bari kersa ci biir kër gi, jigéen mën nga rus sa goro, rus sa njëkke, boo xëyee sax bu la neexee rusal sa jëkkër, kooku yow la concerné. Wante guddi gi moom wax dëgg Yàlla mën ngaa faxas rus bi tegee ko de côté, daal di sàjj. Ndaxte nag sëy bu ruseel am, sëy bu ruseel am, ah du ma ne sëy ba du baax de, waaye du jege baax de. Waaw, du jege baax de. Waaw, léegi da ngay jox sa jabaro numéro bu baax bi rek, muy 76 657 71 26, wala nga jël ensemble góor nay dëgër, neexal sa guddi, yàggal sa combat bi nga xam ne moom lañ leen di jox ngeen koy sàjjee. Ay waay, loolu ëpp na bay tuuru, barki Seexul Xaddim, loolu ëpp na lu ñuy dégg la ma chérie, saa su nekk mu booy suñuy lex, macha allah. Xam nga nag mooy comme li may wax rek, fii kenn jàngalewu fi kenn, kenn moomul kenn, kenn yiliful kenn, mais da di ràccum jeeg. Parfois man mii di wax ak yéen dama koy soxla, jeeg na ma baax defal lii, ma def lii. Xam nga yooyu da ciy am solo, parce que li ma koy waxee, sëy ak togg ñoo yem, jeeg du ko mokkal. Wante boo jëlee rek yow tappal sa bopp say médaille ba takkal sa bopp say garaat, xaw ma nuñ koy waxateeti noonu, say garaat noonu, ne man maay jeeg bi pare, man maa mokkal lépp, maa mën lépp, man maay jeeg piir. Ah cum, boo doxee deux pas gis ko la gën a doon jeeg piir, sallamtikuwul ay cëram, tasaaroowul ay feeram, ràjji ràjjiwul. Te pourtant de bu ngeen dajee yéen ñaar ci ruq ba mu wax la fa muy téye waayam, nga wax ko fa ngay téye sa waay, nga xam ne demoo fenn. Moo tax parfois jeeg bul damoo naan damaa jonge, man damaa jonge, dama koo ragal. Même client bi bu naan ma baax yow doo am wujju, ma ne la foo ko teg, nga ne ma baax yow kay mënoo am wujju, mais fan nga ko teg? Fan nga ko teg? Baax dafa jonge, baax mësul jonge. Jonge nekkul loo xamante ni nii dangay toog ba wóolu sa bopp ne man mi jonge naa, déedéet. Sa waay lu mu la jay-jay sax bu mu tax nga yaakaar ne yaa nga ca, déedéet. Yow daal sàjjal yoon wa nga war a tege, tege ca, lépp loo war a def def ko, lu ñëw nag nga xam ne gàcce ngaalaama yaa nga ca. Xol nag du om bañ koy bës, nim la bëggee ni la war a bëggee sa morom. Mais man day xam naa ni dinaa def le tout, dinaa sàjj ba nga xamante ne nii jeeg bu jàkkaarloog man di nga xam ne baax mi kat sàjj na, ndax fépp foofu lu sa waay ne la ah lii de gisoon naa ko ci baax, man foofu laa leen di woo. Mais du question que ne jeeg boo jongee waroo am wujju, déedéet. Man waxu wujju ci boppam laa bëgg ñu paqueté ko ba mu jekk, tegee ko de côté, tegee ko nële, te xam ne wujju du dara. Mais lenn li nga xamante ne ni moom la ñu war a def mooy ñun nañu fexee jonge, nañu fexee téye suñuy jëkkër, fexee moom suñuy jëkkër. Su ma ko waxee nag waxuma ngeen dëj ko ci seen bopp, mais fexee moom sa jëkkër mooy ca guddi ga nga koy moomee, fexe ba nga xamante ne ni sa waay saa bu xëyee day yuuxu, maanaam caalit su demee liggéey sax du xam lan lay def ca bureau ba. Man daa ci jeeg yooyu laa waxal, macha allah, da ciy am solo. Vente en ligne lañuy def. Mina Saalihu, ah macha allah, yow day daa mel ne ñoo bokk sëriñ, bokk lu rëy li ñu bokk te mënuñu koo xaaj, ku nekk jël sa wàll. Koo koy sëriñ Saalihu balay sa bure ma ca ngañ, Yàlla na sunu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, barke Cheikhul Xaddim. Ëpp na bay tuuru. Ça va bien Tima, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tulli ma chérie. Na nga def xuur dabbu aaw bi ci loo nekk, mbaa lépp jàmb? Mbay dollar yaa taf sa gémmi noonu ba maye say reetaan. Awaa ba tey baax na, waa ba tey baax na.
Ba tey muy numéro Baax Baax Family, xaritu jeeg ji, taalibe Serigne Saliou Mbacke, borom patak organisé baax mu Serigne Saliou Mbacke, moom Serigne Khadim Mbacke conférencier, borom Daaru Marnaan, moom Maam Modou Mbacke, moom Soxna Faati Mbacke, macha Allah, borom Balaay sa bure ma ca ngaj, kookooy bannu balla ba, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ngeen xamee ko noonu. Comme parfois da ci am ñoo xam ni dañ naan la baax sëñ Saliou mi ngay tudd, dëgg la, Serigne Saliou Mbacke mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, waaye man Serigne Saliou Mbacke borom Nuuru Kéemaan, moom Serigne Khadim Mbacke conférencier, borom Daarul Marnaan en face garage Dakar, man mooy sama sëriñ. Serigne Saliou Khadim mooy sama sëriñ, macha Allah. Mi ngi noonu ngeen koy amee ci Baax Baax Family, xaritu jeeg yi. Kon sama mbokki jeeg yi nga xamante ni nii, macha Allah, tubaar fakàlla, parfois dañuy nekk ci milieu bi, war a liggéey lu rëy, macha Allah, war a gagné suñuy point, xaw ma nu ñu koy waxee, marqué suñuy empreinte ba nga xamante ne nii waa ji fu mu mënti dem du mën a liggéey, macha Allah, tubaar fakàlla, xel mi day nekk ci madame, chaque instant mu daal di yëkkati téléphone am: waaw, tey de xaw ma loon laay liggéey. Même su dee ay nax la sax, neex na. Parfois da ci am góor ñoo xam ne, jigéen ñoo xam ne dañ naan la sama jëkkër li muy def gaw ma ci dara, day def nii rek. Mais même su koy def neex na, parce que bu ko neexoon du ko ci fekk. Mais comme que mi ngi jël téléphone am, toog ba si yàgg, xelam nekk ci yow, mu woo la. Am na góor yu kenn mënul tee, waa am na ci jigéen ñu naïf. Am na góor yu kenn mënul tee, mais am na jigéen ñu naïf. Am na ci jigéen ñoo xam ni mënuñoo téye góor, mënuñoo sax téye seen doom bay téye góor. Maanaam su fekkente ni yow mënoo téye sa doom, mënoo téye góor. Ah waaw, Touba 27 68, waa kër Maam Mor Jaara borom saam, macha Allah, mi ngi noonu. Comme ni ma koy waxee, Serigne Saliou Mbacke la, moom Serigne Khadim Mbacke, moom Maam Modou Mbacke, moom Soxna Faati, moom Balay sa, mi ngi noonu. Waa kër Maam Mor Jaara ca ba muy moom, macha Allah, tubaar fakàlla, suñu sëriñ boobu, yàlla na suñu borom guddal fanam, wéral cëram, macha Allah, tubaar fakàlla, ba yéene gi mu am liggéeyal baayam Sëriñ Xaadim Mbacke, macha Allah, tubaar fakàlla, borom Cheikh Ahmad Bamba. Waaw, voilà, noonu la koy waxee, conférencier bu mag bi, borom Cheikh Ahmad Bamba, macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barke, macha Allah. Bu ñuy wax turam sax suñu xol day tooy, suñu lépp, macha Allah, tubaar fakàlla, sunu buntu ci Serigne Touba ke Serigne Khadim Mbacke la, Serigne Saliou mooy sunu Serigne Mbacke Balla, mi ngi noonu, waa kër Maam Mor Jaara lañ. Sama numéro téléphone Baax Family, xaritu jeeg ji, muy 76 657 71 26, muy 76 657 71 26, wala ba tey ngeen ñuy jot ci 77 666 18 70. Ah, sa papa la, macha Allah, tubaar fakàlla. Ay yow de, sa papa mooy sunu sëriñ, mooy sunu sëriñ de, barki Cheikhul Khadim, mooy sunu sëriñ, mooy sunu sëriñ. Yaakaar naa ni sunu taawu sëriñ Xaadim Mbàkke ba lay sa bëre ma ca ngañ, Yàlla mu ngi ci dëgg, ñu ngi ci fen, moo ko tudd. Yàlla na sunu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, macha Allah, tubaar fakàlla. La ca toppaat yépp waa kër Cheikhul Sëriñ Xaadim Mbàkke ñoo ko tudd, ba ci sama caat meek, macha Allah, sëñ Xaadim soxna May, lépp sama sëriñ bu baax bi tudd ko di Sëriñ Saliou Mbàkke, moom Sëriñ Xaadim Mbàkke. Yàlla na suñu borom guddal fanam, wéral cëram, macha Allah. Mu nekk ki nga xamante ni nii liggéeykat la ci waar bi, macha Allah, tubaar fakàlla, du dul liggéeyal maamam ñoru ko, tànkam da koo teg ci siraatal mustaxim, jayul benn taalibe, soxlawul xaalisu benn taalibe, saa su nekk dalay jeñ ci liggéeyal Yàlla rek fi nekk, moom rek kay dëgg, macha Allah. Ku ko topp sax, nee naa la, wala ngay déglu ay waxam sax, dangay ragal. Moo tax yenn saay di jokk ci sëriñ bu mat sëriñ dafa am sens. Dëgg la, sëriñ yépp ay sëriñ lañ, sëriñ yépp a mat sëriñ, mais parfois nga xool sëriñ bi ngay jokk, kii kat wax dëgg fa Yàlla, fu ma jaaxlee, su ma gersoo, dinaa ko gis ci ginnaawam, dinaa ko gis mu taxaw ci sama kanam, macha Allah. Fépp foo xamante ne nii fu ma jaaxlee, même guddi sax ci samay nelaw dina taxaw. Kooku moom mën nga rafet njortu, yaakaar ne ëllëg mën na laa dimbali. Parfois sax am dara loo xam ne dalay metti, nga daal di yëkkati sa téléphone, mën na la jëlal sa loxo teg nanga ma daal di def leen. Kon yaakaar naa ni ñun ñoo xam li tax ñu koy nooyee, ñun ñoo xam li tax ñu bëgg Serigne Saliou ba amuñu ci sago, macha Allah. Mu jëlee ñu fu sori, yóbbu ñu fu sori, kenn du Serigne Saliou. Waaw, fekk benn nit boo xamante ni nii askan wi kenn soxlawu ko, nga daal di koy jël defar ko ba def ci moom lenn li nga xamante ne nii, macha Allah, tubaar fakàlla, fu mu waxee ñëpp bëgg ko, kenn du Serigne Saliou Mbacke Balla ay sa bure ma ca ngaj. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, sa taalibe bi moo la bëgg te moo la tippoo piir, barke Cheikhul Khadim, macha Allah. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Xam nga rek man moom bu ma duggee ci Serigne Saliou aw ma ci limite, damay daal di dem ba jeex, mi ngi noonu. Waaw, ma chérie, xam nga parfois am na ci ñoo xam ne dañ naan la mënuma téye sama jëkkër, mais man dama naan yow yaa gën a nayf ci àdduna. Ki naan mënuma téye sama jëkkër, neewuñu la nga téye ko ci feneen.
Am na ci yoo xam ne ay détails la, nañ ko wax te dee. Góor mën nga koo téye ci anam bi nga xamante ne nii wóor na Cheikhul Khadim, yow boo ne tis mu ne yaaram kallaata doo ko yóbbu fenn. Mais nag liggéey dëgg la laaj, yaa koy liggéey. Man nee naa jigéen bi nga xam ne su jëkkëram ne benn mu ne ko fukk ba wër ko taxaw ne ko teg baaraam bi ci digg bopp bi, kooku mënul wax lu jëkkëram dégg, kooku jëkkëram fu mu bëgg a dem dafay dem. Jigéen bi nga xam ne saa su nekk day jéem a xëccoo baat ci biir kër gi, kooku mënul wax jëkkëram li nga xamante ne nii da koy dégg, mënul nekk. Fokk ñu wàccee waat sunu bopp. Gis nga góor dañ koy naxtaan, dañ koy jay. Góor danga koy jay pour am ko, comme ni ma koy waxee. Góor non non, góor amu fi place. Moustapha, Moustapha, góor amu fi place, dégg nga? Waa ah, mais dëgg la ma chérie, dëgg la. Xam nga parfois am na ci ñoo xamante ne nii mënuñu téye góor, dañ koy wax. Mais même soo déggee seeni waxtaan ci sa biir ak ñoom, ngay waxtaan ñi ñuy wax di la jox, ngay wax di leen delloo, dangay xam ne kii ni muy waxee mënul sax téye janax bay téye jëkkëram. Téye sa jëkkër nag lu am solo la. Astu Diouf, maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax, maa ngi delloo ziar bu baax. Waaw, kooku de dañ koy kennal moom, dañuy wax sax ba tasaaroo, dootuñu sax xam lu ñuy wax ndax bëgg gi ñu ko bëgg, macha Allah. Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo, dafa am loo xam ne dafa am solo, jéem a xam man mi kat sama jëkkër lan la bëgg. Gis nga jigéen mooy def ba su gëmbee sax, bu tegee loxoom fenn sax, donte day nelaw, ma ne man kat sama jëkkër fi ma teg loxoom nii, fii nii ak nii la mel. Jigéen mooy fexee jàng jëkkëram ba xam jëkkëram, nga xam ne même ci ay nelaw buñ ko yee day xam li jëkkëram gën a bëgg. Tey am na si jigéen ñoo xam ne boo leen laajee sa jëkkër lu mu gën a bëgg, xamuñu ko. Am na ci jigéen ñoo xam ne tey xàmmee wuñu seen jëkkër sax. Am na benn émission bu mus a am TFM, émission bu am solo la, pourtant dañ koo bàyyi, mais lu am solo la. Saint-Valentin la woon, ñu invité ay couple, donc laaj la ci sa cëru jëkkër fii ban cër la ci. Maanaam loolu lu am solo la, lu lay wan ni jigéen da nga war a jàngat sa jëkkër. Tey jii bis buñ ne la tëpp tëpp yee la, invité la ci benn plateau, wan la benn màndarga, tegal la yeneeni màndarga, ne la ban moo ciy sa bosu jëkkër, nga teg sa loxo ne bii la. Bokk na ci xam sa jëkkër, bokk na ci nga gën a xam sa jëkkër li mu gën a bëgg di ci dem, macha Allah, dafay neex. Gis nga parfois day wax ak jigéen, day wax ak yow sax, nga wax ak moom mu ne la sunu jëkkër yi duñu benn. Yow bul am jëkkër bu mel ni nga yaakaar ni góor yi ñoo yem. Non, kenn waxul góor yi ñoo yem, parce que sunu borom moo rëdd te yemalewul. Comme ni ma koy waxee chaque jour, baaraam yi tolloowuñu, bii daa gudd, bii daa gàtt, bii daa sew, bii daa rëy, ngeen baal ma ci wax ji. Kon xam nga baaraam yi tolloowuñ, mais am na ci loo xam ni waxin la, déggin la laaj. Parfois ma ne bul déglu rek wax ji, jéema la xam dégg-dégg ba, ndax dégg-dégg dafa am solo ci doomu aadama. Bul yaakaar ni baax kat dëgg la, sama jëkkër baax na fu baax yem, mais baax mosul am problème ak jëkkëram, parce que jëkkëram moo parfait. Mais jeu baax anamu baax naka la def ba nga xam ne kenn du ko dégg ak jëkkëram. Exemple rek laa lay jox, joxuma la ko sax ci man. Baax naka la def ba nga xamante ne ni jëkkëram musul ŋaang mu ŋaang. Xam nga loolu dafa am solo. Te pourtant ba tey boo leen gisee da ngay jàpp ne démb la ko takk, mi ngi soog a sëy si. Seexul Xaddim seere na lii may wax ba tey ci mujj. Donc kon am na ci loo xam ne yow yaa koy def en tant que jekk, ndaxte parfois nga dégg sax nga dugg ci TikTok beeg yooyu, ñu ne la góor bi bi muy soog la takk nii la doon def ak yow, mais léegi bi ngeen demee ba am nangami at di lay comporté woo ak yow. Mais kooku ci sa naïf la ak ci sa ñàkk fayda. Pour man gisuma benn changement, wax dëgg fa Yàlla, barki Cheikhul Khadim. Man mii di wax ak yow, jàpp naa ne pare naa, caatlu naa, mais sëñ Fallou seere na ne ba nii may wax ak yow, pour man saa su nekk damay gën a dund, muy gën di neex. Kon musuma gis benn mbir moo xam ni ñagas-ñagas la ba nga xamante ni nii, wax dëgg fa Yàlla, dañ naan ay couple day màgget ak ay parfois dootu la bëgg ak genre affaire yooyu, ay détails la. Yow yaa jéem a def li nga xamante ni nii sa jëkkër saa su nekk da lay bëgg, saa su nekk fu mu toll xel ma day nekk ci yow. Kooku nag nekkul liggéey bi nga xam ne fi ngeen yaakaaree ni foofu la, déedéet, du foofu. Parce que bëgguma wax, parce que boo fi waxee sax, boo xëyee ñu génneel la fi, indil la fi yu kenn xamul, parce que ñoom dañuy xool rek ni mu leen arrangé rek ñu defee ko noonu. Waaw, man nag taalibe sëñ Saliou laa, comme ni ma koy waxee, ku yeboo bàyyee ma nii, macha Allah, mi ngi noonu. Xam nga bu ko defee Nga daal di jéem a téye sa jëkkër. Sama jëkkër dinaa ko téye ci lu neex li nga xamante ni macha Allah, waa ji fu mu munti nekk xelam day nekk ci man. Boo demee bureau sax du mën a liggéey, boo xefee day taalaat oto bi dikk. Jigéen foofu ngay toll. Su may woo di ma nax sax neex na, suy ñëw di ma jay sax neex na. L'essentiel que ni mooy maa ngi dégg ay wax yi neex yu jóge ci moom di ñëw ci sama xol, maa ngi dégg mu may jay mu may neex, yooyu dafa am solo. Waaw, mais su fekkente ni yow sa jëkkër bu waxee nga wax ba wundeel ko, munoo am yéen ñaar xuloo guddi xuloo bëccëg. Parfois da ngay gis jeeg bu manquant bi nga xam ne sa jëkkër danaan salaamaaleykum maaleykum salaam, mayoo ko ndox mu naan, laajoo ko journée, simbiloo ko ay dàllam, raxasaloo ko ay tànkam, bu ko xëpp xuloo danaan la fa ñu ko ne yàq bu naqadi nag, ndax bakkan jàmb la bëgg su ko mënee am, daal dina mottu génn fa muy amee jàmb. Ani góor ñoo xam ne parfois dañuy liggéey, ñu ne mënuñu am jàmb seen biir kër, fokk ñu daagu génn pour mën a dund seen bànneex ci biti. Yow lan mooy sa njëriñ ci biir kër gi? Lan ngay sëyee tal-tal ju bari? Bu ngeen duggee fu ngeen toll yor seen làmmiñ yi ratatat dama jonge mel ne baax famille, alors que dooroo fay woo àtte woo xeex ci biir kër gi, waa ji mënul am jàmb, mënul am salaam. Wax dëgg fa Yàlla nag, nañ ko wax te dee. Biñ ne diggante ñaar ñu bëggante war nañoo dund seen bëggeel gu neex. Jëkkër danga koy tarbiyewu, jëkkër danga koy jay, jëkkër danga koy xam fi nga koy téye. Macha Allah, da ciy am solo bu baax a baax a baax. Gis nga mbëggeel bu sincère, bëgg te xam ni ngay téye sa waay, dafa neex ci xol, dafa neex ci xol. Te gis nga parfois balaa ngay xam li ma lay wax nii, man li may wax nii dama koy dund, dama koy dund, amul daray tricher. Yàlla xam ne lii may wax, su ma koy dund di wax ak yow sax damay waxee sama mbëggeel ak sama xol bu neex. Foofu laa bëgg ngeen di ñëw. Waaw, mais dama sëy ba am ak moom ay doom, mu ne ma fi ñu ko ni yàq bu naqadi, dem takkali ma sama morom, mënuma koo téye, day doxaan. Kooku yow la, kooku yow la. Jigéen boo mënul téye sa jëkkër muy doxaan kaw doxaan suuf, kooku yaa xam, kooku yow la. Ba pare lenn tamit dafa am, am na jigéen ñoo xam ne tey lu ñu ñàkk fiire leen ko teg, ndax sa jëkkër mënul xëy dem liggéeyi, laajoo ko journée, laajoo ci lu mu nekk, lijjantiwoo ko, mu ñëw nga ne ko tey bi ma la woowee jëloo ma, tey bi ma lay woo da nga doon communiquer. Mais bu communiquer wul naka lay def? Moom sa journée daf la wóolu dem liggéey, dafa xam yow lan nga nekkee ci biir këram, wala yow bi nga liggéey jee dafa xam lan la nekkee, lan nga nekkee foofu. Pour lan moom mu war la jox confiance te yow joxoo ko ko? Dafa am jigéen ñoo xam ne parfois dañuy exagérer. Di nga gis jigéen mu daal di xëy gàddu saagam dem liggéey, fa muy liggéeyee dafa am foofu ay collègue am, jëkkëram lijjantiwul la muy def, mais yow mun nga ne 24 heures sur 24, chaque seconde da nga war a xam sa jëkkër lan la doon def ci bureau bi. Ah, nit da ngay am fulla, am dignité. Gis nga man mi di wax ak yow, sama benn secrétaire u jëkkër mës na ma woo, yàgg na. Pourtant moom mi ma woo dama ko def comme grande sœur, mais daf ma woo ne ma baax mbaa yëg nga ne sa jëkkër changé nañu ay heure am, ñoom ñëpp léegi dañuy teel a wàcc. Waaye nag bul ne ko maa la ko wax. Mais dafa dof. Xam nga li tax mu dof? Lu lay wane ne parfois nit dangay mat diñ ci sa place. Gis nga tànk yaa ngi ñàkk fayda ba nit yëkkati portable am di la ko wax, c'est parce que yow matagoo. Ma ne ko ah moom de waxuma ko, waxaguma dara nag parce que journée bi jeexagul, waaye de duma nëbb dara parce que moom fu mu musee wàcc ñëw na. Mu ne ma fii dañoo doy waar de. Gis nga parfois suñu posé nii moom bokk ci, ndax moom imaam lañ koy wax, mais ñu ci bëri dañuy wàcc parce que loolu la mën a wax jabaram. Li tax mu mën a wax jabaram loolu mooy bu doon keneen la it noonu la koy wax. Waaw, ñenn ñi dañuy pause sax dem nekk ci lu leen neex daal di ñëwaat, mais loolu suñu yoon nekku si ñun, suñu yoon nekku ci. Su yeboo nga mbal kaw mbal suuf, kooku yow la concerné. Man jigéen laa rek, simple jigéen laa. Danga maa takk indi ma ci biir kër gi, danga maa doxaan ba takk ma, kon war nga mën a doxaan sama morom takk ko. Et alors dama ko war a lijjanti? Non, lijjantiwu ma ko. Mais man maay ki nga xam ni amul benn malentendu bi nga xam ni dafay am sama diggante ak sama borom kër. Donc looy xalaat ne boo ma ko waxee man sama jëkkër waru koo yëg, mën nga koo téye. Moom looy xalaat ni boo ko ko waxee jabaram mënu koo yëg, mën nga koo téye. Moo tax genre couple yooyu, moo tax parfois ma naan leen fexe ba nekk sa xaritu jëkkër di communiquer ak moom dafa am solo. Nga xam ne sa jëkkër lu mu munti xam dala koy wax, donte bu fekkente ne luy choqué la sax danaan la lii ak lii ak lii, yow nga indil ko ci idée wala nga accepter li nga xamante ne ni moom la la wax. Yow tamit même chose ah. Mais lan la, duñu ay ennemi ci kër gi.
Dañuy sëy, mbëggeel moo ñu boole, lu ndaw boole wu ñu de. Dama laa bëgg, nga bëgg ma, macha Allah. Boo bëggee sama morom, bu fekkente ne cofeel gi may wane mi ngi ci man, dëgg la, mais dama lay jàppale ci mbëggeel googu tamit. Wala kon am na ci loo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Gën a bëgg sa jëkkër, gën a xam fi nga koy téye, maytu seytaane yi nga xam ne dañuy wax ñoom sëyuñu, sëyluwuñu, amuñu jàmm ci seen biir kër. Suñu la gisee xam ne yow mii sa jëkkër dafay dund mbëggeel ci yow, macha Allah, ñoo xam ne kii fi mu la bëgg ëpp na, dañuy jéem a xool naka la ñuy def ba yàq sa couple. Léegi nag su fekkente ne yow da nga nekk benn genre jégg xuur dabb bi nga xam ne da nga naïf comme xobu garab, ngelaw bu ñëw yóbbaale la, dangay ñàkk fayda. Lu ndaw moo ñëw tas sa sëy. Parfois jéeg ne la pourtant de maak moom jote nañ fi lu gën a bari, waaye mosuñu divorcé. Xanaa kay lii la Yàlla tuddoon. Dëgg la, sunu borom a ko tudd, parce que moo tuddoon ne sëy bi fa la yemee. Yàlla Yàlla bay sa tool, Yàlla Yàlla bay sa tool. Gis nga, dogal boo gis loxol borom a ngi ca biir. Parfois da ngeen di def li ngeen di def ba pare taxawi na le bëgg a sonal nit ñi. Am na ci loo xamante ne ni jeeg yaa koy bañal sa bopp. Yow en tant que jeeg, bañal ñu lay limal say jëkkër naan 1 2 3 4 ba muy 5. Am na ci loo xam ne xale da koy bañ, waxuma sax mag ñi, mais ani xale bu ndaw toog fi nga toog ñu lay limal say jëkkër, yow demagoo fenn, yow tojogoo sax ci xottub nen, ngay benn ñaar bay ñett bay ñeent. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Am na ci loo xamante ni nii bu fekkente ni yow mbëggeel gi nga doon wax démb ak bërki démb dëgg la ci yow, ci sa diggante ak sa waa ji nga xam ne moom nga bëgg, wax dëgg fa Yàlla war nga koo mën a sëyal ci anam bu rafet, anam mu jullit ni ñuy sëyee jullit ak moroomu jullitam, anam bu jekk, macha Allah. Kon fokk ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, gën a toppatoo Alaaji Aasi ak nu ñu munti mel. Jigéen ñi booy waxtaan ak ñoom sax ba dugal ci góor ñi, ba nekkee côté góor ñi, nga dégg ñu ne la baax dafa soof, baax moom tout le temps góor ñi rek lay dal. Man dama koy dégg yenn saa yi, nit sax jël la message woo la: yow moom dangaa soof, yow da nga yaakaar ni góor ñi moom du ñu def dara, yow tout le temps góor ñi rek ngay wax. Mais est-ce que góor ñi ñoo war a jur doom yu baax ci biir kër gi? Su fekkonte ne góor ñi ñoo war a jur doom yu baax ci biir kër gi, kon sunu débat bi du ñu toog ba koy ràcc di ko waxtaan. Kon góor ñi la ñuy dal ba mu neex. Mais comme que ñun ñooy sàkk doom yu baax ci biir kër gi, comme que ñun ñooy sàkkul sunu doom ay barke ci biir kër gi, kon ñun ñoo war a wàccee sunu bopp, oyof toll ba mel ne mbaxana ci bopp, meraakis ci tànk. Wante bu ñu bëggee diis ba mel ne matt, wala ñu bëgg a mel ne weñ, wax dëgg fa Yàlla fa la naan ñu ñukk ni yàkk bu naqadi dem xooli sa morom. Fii nag loo fi diis gann, gis sa morom oyof toll. Waaw, parfois nga gis jigéen di niitu ba lakkale. Parfois nga gis jigéen boo xam ne jëkkër ji da koy teg ci bakkanam, bëgg ko lool, macha Allah, bañalu ko dara, mais day mel ni li mu yor laa la wax morso la wala sagaru fobeerekaay la. Moom daal bu ko neexee toog, bu ko neexee gàddu ñetti xobam dem, wala suba ma ngi ca ngénte la, ma ngi ca tànd béer ba, ma ngi moom daal fu nekk ma nga fa. Moom daal du toog, du yendal, du fanaanal. Sëy ba ca biir kër ga daal waxu ca dara. Yow sa jëkkër bu ñëwee doo ko taajal añ, doo ko taajal reer, doo ko defaral ndékki, yow sa yoon nekku ci moom. Yow daal bu guddi jotee nanga ko ko jox. Yenn saa yi sax balaa nga ko koy jox day guddi, wala boo tëddee di xandoor lu rëy. Akamaa bañ jeeg bi nga xam ne salaamaaleykum maaleykum salaam pirit ma ngay xandoor lu rëy. Waaw, teel a xandoor, yéex a yeewu. Moo tax parfois am ci ñoo xam ni seen jëkkër yi dinañ toj guddi gi te duñ ko xam. Waaw, parce que nag jeeg dëgg da ngay yéex a nelaw. Yéen a ngi dégg, da ngay guddee tëdd, teel a yeewu, dafa baax ci jeeg. Waaw, guddee tëdd, teel a yeewu dafa baax ci jeeg. Man de li may jaay ay astuces de femme la rek, juste ay karité, ñoom cosaani maam, macha Allah. Comme que ñun dañoo wàcc suñu ànd, te Olof Njaay ni mu koy léebee rek chaque jour, ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom ne faax toog. Moo tax ñu indi leen suñuy cosaan di agrandissement yi agrandir. Soxlawul ngay dem fenn, soxlawul ngay uti yoo xam ne day xëcc sa pook yooyu noonu yëpp ay détails la. Agrandissement baa ngi nii, c'est 100% naturel, bio la. Foo ko appliqué 15 jours, indil ma commentaire bi. Application deux fois par jour, matin soir, nga sàjj say fes, sàjj say ans, sàjj say sein, macha Allah, tubaar fakàlla la nga yor lu ne muut. Ndaxte nag góor bëgg na bu làmbee daj, bu xoolee gis ngay fel di felaale di sànneeku du def lu la saf. Ba tey su ma paree ma daal di tëb ak yow ci karité Anna Ndiaye bi nga xam ne day duufal, di dëllal, di noyal, di yokk plaisir. Sama naan leen Anna bu ne napp dañ koy bañ ci jekk.
Ana duuf, ana dëll, ana noy. Ablaay bu lambee daj bu xoolee gis ngay fel di felaale di sànneeku di def lu la saf, macha Allah. Kenn ku ci nekk boo sañoon boo tegee sa loxo, sa waay bu jëlee loxoom teg ci biir, macha Allah, mu daal di fees dell. Man dama koy bëgg ci jeeg parfois, comme ni ma koy waxee, nga bëgg a toppatoo sa yaram, def say pose yu am jom, daal di make up ba mu baax, daal di cheveux naturel ba mu wàcc. Mais am na foo xam ne soxla nañ ko fa de. Waa boobu mu bëri doole daa am foo xam ne dañ ko faa soxla ci jàmm ak salaam, nga daal di koy defaraat ba mu baax, daal di koy toppatoowaat. Nee naa la bu laajee teinte, bu laajee dégradé, bu laajee fuddan, macha Allah, tubaar fakàlla, bu laajee live sax ñu def ko, bu laajee torsaat ñu torsaat ba mu bien. Lenn daal la ñuy bañ, macha Allah, mu nekk lu forox, bëgguñu ko. Déedéet, toppatool ba mu baax, defaral ba mu baax, raxasal ba mu set, macha Allah, nga daal di diw mu daal di belli nooy nepp, macha Allah, mel ni mis wi yaa koy raw. Nooy nepp ngay def, day duuf day dëll la, macha Allah, tubaar fakàlla. Boo paree tekki say cristal. Man dama koy bëgg sax jéeg dëgg, bu la ko Yàlla mayee nga bañ koo nay, daal di may oru ndigg wala jamaawu ndigg wala original cristal. Xam nga loo gis am na original, am na faux. Nga daal di ma ciy defaral say cristal yu am jom, daal di sàjj mayal ma sa lampe bu am jom, bañ maa mayal lëndëm ñuul kukk, ndax guddi nag yéen dëgg yéen ñaar doo nga fa nekk, lu ngeen fa sàjjul du fa ne. Parfois jeeg ji nga xam ne dañuy liggéey, parfois nga dégg ñu ne la baax, man xam nga damay liggéey di lundi au vendredi, donc weekend bi lay am, waa ji tamit weekend bi lay am. Parfois yaa ngi ci waañ bi, yaa ngi ci lii, da ngay sonn. Dëgg la, d'accord, lépp boo lépp baax, parce que liggéey moom wax dëgg fa Yàlla dañoo toll ci jamono ji nga xam ni jigéen da nga war a liggéey, góor da nga war a liggéey, parce que jamono moo metti, kenn yoratul kër. Yow mi nga xam ne yaay jigéen tamit nga am xel, même sooy liggéey, loo munti liggéey, dëgg la, jàppaleel say doom, mais bul fàtte waa ji, parce que nag li ñuy liggéey ñun ci lañ mën a teral suñu bopp, ci lañ mën a teral suñuy waay. Ndaxte sëy bi tamit di def da cee baax, bañ a féetewoo rek wax ji, déedéet. Del def, bu laajee jasneer bu ne muut nga daal di koy def, bu laajee 4x4 bu ne muut nga daal, boo ko amee def ko comme moom ni mu la koy defalee. Ñaari côté yépp la. Man damay bëgg foo ma dóoree ma fayu, man moom noonu laa mel, xamee nañ ko ci man. Man boo ma dóoree ma fayu, damay fayu ba fayuwaat sax. Da ciy baax, nekkul ne da nga ñàkk fayda, déedéet, Yàlla moo la ko may. Amaana mën na nekk yéen ñaar bu ngeen dajewul woon sax doo ko am. Donc comme que am nga, rafetal ci, rafetal ci, macha Allah. Waaw, su ko defee nga daal di defar ba mu baax, defar ba mu bien, toppatoo sa jëkkër, macha Allah, bañ a ne rek weekend bi lay am jot, weekend bi damay sonn, duma ko tal, yenn say guddi baax damay sonn. Waaw, ndaxte xam nga weekend bi ci laay nekk ci kër gi, maa ngi ci waañ bi, maa ngi ci lii di def jonge. Te boo demee doo ca lenn, boo demee jànq baay togg, mooy bale, mooy raxas, mooy fobeere. Boo demee yow tëdd nga ba 11h, sa ndekki jëkkër sax dañ la koo defaral, taabale la nga ñëw togg. Loolu du sëy bi de. Waaw ma chérie, xam naa ni dangay jënd de, dinaa ci ñëw. Ma chérie, dangay jënd, xam naa ni dangay jënd de, ñëpp dañuy jënd. Waaw, xam nga loolu da ciy am solo. Bu ko defee, bu ñu defee noonu ba pare, nga daal di jël parfois benn weekend, Yàlla may na la ko ci dooleem ak kàttanam ak mbaaxam, war nga ko mën def. Tey jii sama waay ni may fàqatee yóbbu ma, ñu daal di nekk dund suñu àjjana, daal di dund suñu 2 jours yu am jom. Parfois sax ma ànd ak famille bi, ñu daal di dem def fa suñu lu doy waar, daal di dikkaat. Dëgg la, yëpp rafet, mais parfois man jigéen sax ma bettee ko waa ji, duma la wax dara. Vendredi ma daal di lay jël rek këf taal sama oto ñu dem. Da ciy am solo, yooyu da ciy baax, daal di dem sàcc sa bopp tuuti, dund sa mbëggeel, dund sa bànneex, dund sa àjjana, parce que nag kuy dund kenn xamula, boo dee kenn du la jaale. Da ciy am solo bu baax a baax. Waaw, macha Allah, gannaaw ba dañu fee wàccee te bakkan jàmb la bëgg bu ko mënee am, te dund gi daa gàtt. Waaw, kon nañ def ba mu baax rek, toppatoo Alaaji Aas yi, béggal ci suñuy bàyyi doom, ndax barke ba wàcc ci suñuy doom da ciy am solo. Yow mi laaj ci agrandissement yi, 10 000 francs lay jar. Moom agrandissement 10 000 lay jar. Moom Anna Ndiaye biy duufal, dëllal, noyal, yokk plaisir, foofa daal di wàcc, 5000 francs lay daal di jar. Livraison bi 2000 francs la, foo mënti nekk ci biir Dakar. Yow mi nga xam ne dangay laajte produit bi, bëgg ci ay information yu gën a leer, dangay daal di woote ci numéro boobu ñu la jox, muy 76 657 71 26, 76 657 71 26. Karité Anna Ndiaye 5000 lay jar, agrandissement 10 000 francs lay jar, livraison 2000 francs lay jar. Wala nga woote ba tey ci 77 090 71 61, 77 090 71 61, muy Baax Baax Family, xaritu jeeg ji. Wala ba tey ngeen wooñu ci 33 833 13 27, 33 833 13 27, 77 666 18 70, 77 666 18 70 ngeen koy am, muy Baax Baax Family, xaritu jeeg ji, taalibe Serigne Saliou Mbacke, borom patak organisé. Macha Allah, tubaar fakal la. Maa ngi jéggalu nag, xam nga baax moom dafa bari wax. Waaw, tey moom dañoo duggee wax ju bari ji, moo tax parfois clients yi di ma tooñ naan borom patak organisé te ay waxam sakkan. Maa ko nangu piir. Waaw kay, mi ngi noonu. Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla sunu borom dañoo sàkk di xaral ñu sunuy gémmiñ, duñu wax. Nañuy wax belli, mais nañuy wax jàmb nag, di wax salaam, di waxtaan, di kaf, di reetaan, da ciy baax. Di am na ci ñoo xam ne tey reetaan sax mënuñu ko, mais nee nañ bu ñu lay seetaan baax duñu mën a téye sama bopp. Parfois damay wéet ci kër gi baax, damay stressé wu, mais depuis nga commencé def live direct yi ngay def, man dama gis ni dama firi. Xam nga yooyu dafa baax, yooyu dafa baax. Mais bëgg a toog sa kër di stressé wu, dëgg la, problème yi bari nañ, détails yi bari nañ, mais dañuy jëlaat lépp delloowaat ko sunu borom. Fii Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla na sunu borom saafara problème yépp, Yàlla sunu borom indiwaat jàmm ci biir kër yépp. Ablaye Ndiaye, am nañ ko kay. Ensemble góor Yàlla ngay jël, góor nay dëgër, neexal sa guddi, yàggal sa combat. Pommade bi ñuy appliquer deux fois par jour, matin soir, 15 000 francs lay jar ensemble bi. Su fekkee pommade bi kese la, juste 5 000 francs, 10 000 francs moom lay jar, dégg nga. Alima, Alima bu Cheikh, waaw kay, ziar naa la, na nga def? Man daal bëgg naa ko ciy jeeg. Ay waay waay waay, lii ku ne neexul rek dangaa amul boo cay teg ci ginnaaw. Da ciy baax di yenn saa yi nga daal di tudd sa tur, daal di ciy teg sa turu àjjana. Ah waay tamit, macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo. Man nag bëggoon naa koo def sax, bëggoon naa def baax ñëw teg ci leneen la ca des, waaye maanaam bëgg gi ma ko bëgg, maanaam ak fi ma ko teg daal, damaa gis ni su ma waxee turam sax wala ma tudd ko sax dafay xaw a kii daal, dafay xaw a mi ngi noonu daal. Moo tax ma ne naa ko bàyyi noonu rek, parce que su ma tuddee turam daal day mel ne damaa xaw a ñàkk yar, ak fa ma ko teg dafa sori lool, macha Allah. Fatou Ndiaye Jaata Ndiaye, Ndiaye sama goro, na nga def? Ci loo nekk? Mbaa am nga jàmm bu baax a baax? Macha Allah. Ndiaye Jaata Ndiaye, man Njaayeen yëpp dama leen a bëgg, mais nag dañoo bëri histoire. Njaayeen yi dañoo bëri histoire, mais dama leen a bëgg parce que da ngeen maa indi li ma gën a bëgg ci sama àdduna. Macha Allah, yal na Yàlla gën a guddal fan, gën a wéral cër, barki Cheikhul Khadim. Yàlla defal leen jàmm yéen Njaayeen yëpp. Maa leen tippoo piir, man Baax Family maa leen bëgg ba bëgg jeex. Macha Allah, mi ngi noonu. En français s'il vous plaît. Laa ilaha illallah. Ma yow su lay looy wax nii, su ma ko waxee français day daal di wàcc. Li may wax nii, su ma ko parler français rek tey fii wàcc. Ah waaw, Yàlla na sant yàgg, barki Cheikhul Khadim. Man day jàng dara laa ci deful baatu nasaraan bii. Ii ma chérie, bàyyi ñu rek, ñun ay olof lañ, ay olof lañu, bàyyi ñu ñu daal di sàjj nii li nga xam ne sunu maam moom lañ daan wax, ñu koy wax, ndax sinon day TikTok bi tey ña demoon sax dañuy daal di dekki, te loolu la ñuy bañ. Xool si njaay ji, ah yii non, njaayee nii beneen affaire lañ. Jóobu lan ayo tamit, jóob lan? Ah yow it nag, ah dangay def ni ma def, dangay def ni ma def, ndax man damaa bëgg njaayeen yépp, ndax sama goro. Ah man képp ko sant njaay rek maa la tippoo. Macha Allah, tubaar fakàlla. Njaay ba mu bëri doole, macha Allah. Nee naa leen njaay ba mu bëri doole, yéen def leen lu leen neex, défilé leen, def leen lu leen saf. Macha Allah, man maa leen bëgg piir, yéen njaayeen yépp nag maa leen bëgg, maa leen tippoo ci sama xol. Maam Bintu Jong, na nga def? Ci loo nekk? Mbaa am nga jàmb bu baax a baax? Ziar naa la ma chérie, mbaa lépp jàmbu? Caami lan, caami lan, njaayeen yi daal laa wax. Fu mu toll nii kenn ku ci nekk yaa ngi dugg di dugal sa sant. Njaay laa wax, man bañ naa ba dama jaay sama bos indi njaay. Yow moom dangaa mën a waat dekki laatal siraat, nga naa ma waxal anglais. Fan laay waxee anglais? Ku déggul français nu muy waxee anglais? Ah tamit nag, Alima bu Cheikh, ay waay maa leen fuuf nii chéri, mënu leen maa fuuf nag. Njóobee ni lan, njóobee ni lan, ay waay tamit bu leen wàccee TikTok bi. Fii njaay rek moo fii bomb, lu dul njaay bomboo. Waa kay, aana joobi lan, aana joobi lan, aana njaay laa la wax, aana njaay. Fii njaay moo fii bomb. Yéen gis ngeen, man dama koo tippoo ba dama kaa tuddee sax li ma gën a bëgg ci sama xol. Man njaayee ni maa leen bëgg yéen. Xanaa ay wax day jeex. Ah mi ngi noonu de. Khadija Kan Non, fii Jóob moomu ko, fii moom Jóob moomu ko. Dangaa juum, ma chérie. Fii moom yaakaar naa ne Njaay fi ëpp doole Jóob. Fii nii may waxeek yow, Baax Famille fi mu taxaw nii. Xanaa boobu dangaa jàkkaarloog li nga xam ne jeeg ji moom la ñuy jàkkaarlool, macha Allah, tubaar fakàlla, di ko sàjji, di duufal, di dëllal, di noyal, macha Allah, tubaar fakàlla, nga xam ne mis fi ñoo koy raw, te fu ñu jàkkaarloog seeni waay mu daal di caari, daal di yëkkati caabi oto ba kër gaak lépp daal di leen koy jox. Kon fii Njaay fii bombu, chéri, Njaay fii bombu. Kii mooy karité Ana Njaay bi nga xam ne day duufal, di dëllal, di noyal, di yokk plaisir, macha Allah, tubaar fakàlla. Ana bu ne napp dañ koy bañ ci jeeg, ana duuf, ana dëll, ana nooy. Ab laay bu lambee daj ba xoolee gis ngay fel di felaale di def lu la saf, macha Allah, tubaar fakàlla. Buñ paree jox la kayitu kër geeg caabi oto bi. Kon fii Njaay fi teg loxo, ma chérie, Njaay fi teg loxo. Salaam salaam, fay naa la nuyoo, chérie. Xanaa foofa toj waaye yow ii aliment bu Cheikh maa la tippoo nii, macha Allah, foofa wàcc na. Ah waay waay waay, ëpp na bay tuuru. Yii daanew ma la ndànk sax. Mi ngi noonu, njaayeen yee ko moom. Maam Faama Njaay, Njaay jaata Njaay. Ma chérie, dangay daal di jël numéro bu baax boobu ci kër gu baax gi, muy 77 090 71 61. Merci beaucoup Khadija Kane, merci beaucoup ma chérie, nekkal ci jàmbu. 77 090 71 61 moom mooy numéro Baax Baax Family, xaritu jeeg yi, wala nga woote ci 77 666 18 70. Yow moom tulli, yow moom dangaa bëgg a dekkilaat li nga xamante ne nii, macha Allah, tubaar fakàlla, yàgg na, macha Allah. Moo tax nga may waxloo anglais. Man français bu jub sax mënuma koo làkk, nga bëgg maa waxloo anglais. Waaye fii du wàcc de, ndax man xam nga dama fee nekkul di ko forcer, ma koy forcer nit ñi di reetaan nii, déedéet. Su ma ko waxee sax ba pare dinaa ne leen yii baaf tey jolof yënguwul. Ah, wax dëgg fa Yàlla, tulli, man jànguma, man nëbbuma ci lenn, jànguma, essayé wu ma, testé wu ma, alxuraan laa jàng, te li ma ci mën sax bariwut, alif laam gi weesuwuma ko ci. Waaw tulli, man jànguma de. Yii chéri, li nga may laaj ni xaw ma ko de, wax ko olof mu keleer. Li nga may laaj ni ndax am na, xaw ma ko de. Musli nabi, ah waaye musli sa tur la mu neex ëpp na, barke Muhammad. Yaa tudd musli ba pare teg ci nabi. Ah yow kenn dàqu la tur, macha Allah. Yal na Yàlla barkeel, barke Seexul Xaddim. Ba tey rek ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg yi. Bambilor de ma chérie, livraison yi nanguwuñu dem Bambilor. Bambilor la livraison yi nanguwul dem. Maa ngi jéggalu nag chérie, maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Parfois damay gis seen nataalu jigéen ñi ngeen may demander invitation, mais du ma bëgg a dugg. Parfois da ngay gis kenn ku la ko envoyé, nga dugg, mu nekk góor. Après boo duggee du wax dara lu importe. Non, góor ñi moom wax dëgg fa Yàlla seetaan bi sax ëpp na, mais comme que da ngeen di seetaan, wax dëgg Yàlla soxlawul ngeen di lancer ay kii ak yooyu. Man damay bëgg di waxtaan ak jigéen ñi, di pelloog ñoom. Parfois damay bëgg di jël seen appel yeeg lépp, invitation yeeg lépp, mais wax dëgg fa Yàlla yéen di parfois da ngeen di déborder. Yéen góor ñi moom da ngeen a mën a déborder, loolu moo tax duma leen nangu di jël. Non, tulli kaa la bëgg fafa di tulli kaa la bëgg, waaye du ko am de. Yow de xanaa xamoo tulli. Ah nabi c'est mon mari. Ah waaw, macha Allah, seen tur yi daje na, neex na. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla may leen njaboot gu barke ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñun jullit ñëpp a bëgg nabi, macha Allah. Bu ñu déggee turam sax duñu mën a téye suñu bopp, macha Allah. Touba nag am na maam Jaara bu sa borom Poroxaan, macha Allah, benn jigéen bi ci dëkk bi. Ma chérie, am na Touba, am na. Nee naa leen ñun Baax Famille lu nu def Touba saf ca. Waaw, ndaxte nag ñun dañoo amul lu ëpp ki ñu am, muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Moustapha, bàyyi basak baara maami dan ak Cheikh Mbacke góor ga demoon Gabon. Macha Allah, tubaar fakàlla, ñun lu ñu am Ahmadou la, lu ñu jur Ahmadooy borom, macha Allah. Kon yaakaar naa ne lépp lu ñu taq ripp Touba war caa taq, macha Allah. Ñun li ñuy jaay balaa ñu koy teg Dakar, Touba lañ ko njëkk a teg, donte ñun ñu ngi Dakar. Kon yaakaar naa ni Touba moom macha Allah ñun ak ñoom la. Mi ngi noonu ba tey ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, taalibe Serigne Saliou Mbacke borom patak organisé. Sénégal dugal na awaa tamit. Ah waaw, ba tey nañ ko civilé rek, nañ ko civilé rek ma chérie. Nee na Sénégal dugal na, jox na leen information bi, na leen Yàlla may ndam. Touba si fan. Waa ma chérie, da ngay woote ci numéro bi ñu leen di jox rek yéen ñëpp, muy 77 090 71 61, wala nga bàyyi fa message, wala nga woote ci 76 657 71 26.
76 657 71 26. Gambie, Gambie da ngay woote, ma chérie, ba tey ci numéro bi. Lépp lu ngeen soxla da ngeen di woote ci numéro yooyu ñu leen di jox, muy 77 090 71 61. Ah waaye su ma xamoon ni nag Sénégal mi ngi football, wax dëgg fa Yàlla, au moins ma mën a bàyyi nag. Xam naa ni man moom seetaanuma ay match, mais xam naa ni yéen da ngeen di seetaan match. Wax dëgg fa Yàlla, ñu daal di supporter sunu lion yi. Yàlla baax na. Ah, Touba rek mooy ngën gi dëkk, ma chérie, mooy ngën gi dëkk. Wax dëgg fa Yàlla, dëkk boo xamante ni nii, ah, lépp a baax. Nee naa leen bu fa amee ay nit yu bon yu ko fay def sax, dañ ko fay nëbb. Lépp a rafet, lépp a sell. Doo fa tëdd guddi ba dégg musique bu dal, doo gis kuy muqi di dem, déedéet, loolu yépp amu fa. Doo fa gis ku sol solin gu gàtt, doo fa gis ku sol tubéy di dox. Noo dara du Touba. Touba bu ñu amoon dëkk yu mel ni yépp Touba, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla nag, ndaxte ñun ay jullit lañ, ay jullit lañ après tout. Mais wax dëgg fa Yàlla, di sol yenn solin yu doy waar yi, di dox ak moom ci digg mbedd mi, dëgg la, am na ci ñoo xam ne ñi ngi jàpp ne dara newu ci, mais benn instant tamit dëgg la de, mais daraa ngi ci de. Say cër ne fàng ci biti, wala nga tee leen li du muqi. Waaw, yow musique bi guddi fu nekk lay rëkkee tamit. Yàlla na sunu borom yokk leere Ahmadu rek te taas ñu ci barke Cheikhul Khadim. Luy mayetaat, dangay woote ci numéro yooyu ñu lay jox, muy 76 657 71 26, muy 76 657 71 26. Awa, réponds-moi s'il te plaît, ma chérie. Loo ma bind? Gisuma ko de, gisuma dara li nga ma bind. Comme ni ma koy waxee, ngeen baal ñu ci bu baax a baax. Parfois da ngay envoyé message, nga jàpp ne gis naa ko, fekk gisuma ko. Yow, message bi nga ma njëkk a envoyé, xool naa mais gisuma, mais sa réponds-moi s'il te plaît bi gis naa ko, ma chérie. Kon da ngay envoyé waat message, mën na am après dina bokk ci ñuy gis, parce que loolu moom parfois day am, client bi day envoyé message pour ma lire ko, mais du ma gis li ma envoyé lan la. Waaw, da ngay woote. Yow miy laajte luy maye taat, da ngay jël agrandissement bi, agrandir yii nii yëpp dañuy maye taat, mooy bu vert bi ngay gis ci suuf ba ci mauve bi, lépp day maye taat. Da ngay woote ci 77 666 18 70, wala nga woote ci 76 657 71 26, wala 77 090 71 61. Lépp rek mën nga ko woote ci Baax Baax Famille, xaritu jeeg gi, taalibe Sëriñ Saliou Mbacke, borom patak organisé. Numéro bu baax bi, macha Allah, ci kër gu baax gi ngeen daal di woote rek, ñu daal di doxal, macha Allah, tubaar fakal la foofa daal di wàcc. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax ci direct bi, xam naa ne gudd na trop, maa ngi jéggalu, mais nag waroon nañu teel a tàmbali direct bi, mais da cee am ay clientèle yu bari wax yi nga xamante ne ni ñi ngi nii jàkkaarloog man ci direct bi. Bu ñu nekkee ci téléphone bi du ñu xam a coupé. Su ngeen toogee heure direct jot, gisu leen ma direct, mën ngeen a woo Tulli. Tulli, woo leen Tulli, xam ne moo nekk ci ligne bi, te bu wootee du coupé. Man Europe, xaw ma yéen lan moo leen dal. Yéen da ngeen a mel ni yéen, est-ce que duñ leen xoojal portable yi jox leen ngeen naan ko? Parce que yéen seen wéetaay yi ngeen wéet, da ngeen a jàpp ne ñun ñu nekk Sénégal amuñu benn liggéey bu dul di leen dékku. Da ngeen di woote 24 heures sur 24, nit ñi war leen a wuyu, du ngeen xam a coupé. Yéen ñi mel ni Tulli lay waxal, dee leen coupé. Su ngeen waxee fulla farata, bàyyi leen, coupé leen. Waa Sénégal ñoo moom ligne bi, dañoo soxla ligne bi. Benn nit bëgg a wax 2 heures de temps, 4 heures de temps, ah, fu ngeen ko teg tamit? Baax moom daa bari wax. Baax moom tànk coupé woo rek du la ne coupeel. Damay direct, damay direct, taxul ngeen am xel. Client yaa ngi may woo ci suuf, taxul ngeen am xel. Téléphone bi di sonné, taxul ngeen coupé. Awaa Europe lu leen dal? Waaye yéen dee leen envoyé message léegi. Yéen maak yéen dafa am lu ñuy def léegi. Dee leen envoyé message. Te nee ngeen du ngeen envoyé audio. Audio ak ku leen rey ngeen yemale. Yéen daal da ngeen a capturer appel rek, jël ko rek ne yéen a ko moom. Foog ñu xoojal leen téléphone ngeen naan. Bàwuma kenn nag. États-Unis yaa ngi ci biir, Italie yaa ngi ci biir, Allemagne, Espagne, France, yéen ñëpp a ngi ci biir. Bawuma Angleterre, bawuma kenn. Belgique, yéen ñëpp a ngi ci biir. Yéen di baa jàmm la. Ah, waaye tamit ñi sedd dina leen rey, lu romb sedd dina leen rey. Ndeysaan, dañoo jare yërëm nag. Ndeysaan, dañuy wéet parfois, dañuy wéet, dañuy soxla ku ñuy waxtaanal. Ndeysaan, te duñu am ku ñu waxtaanal. Parfois maa ngi gis sama benn frère boo xam ne su wootee danaan ma: "Baax, yow rek yaa may déglu. Sama waa kër su ma wootee dañ naan ma dama bëri wax te damay bëgg di communiquer." Wax dëgg fa Yàlla, metti na nag. Dee leen déglu ñi nga xam ne ñoo nekk Europe. Wax dëgg Yàlla, message la boo xam ne sax dama leen koy lancer. Parfois dañuy bëgg ku leen di déglu, dañuy stressé wu, billaahi wallahi taalaay ak waxtu Yàlla bi, dañuy bëgg ku leen di déglu, ñuy waxtaan ak ñoom.
Mais nag xam nga man moom wax dëgg fa Yàlla mënuma leen déglu yéen ñëpp. Ku ci mel ne Tulli nag moom sama seytaane la, kooku moom dinaa ko déglu parce que damaa lakkal ma lakkal ko. Mais parfois am na ci loo xam ni buñ ko bëggee sax duñ ko mën. Mais dee leen woo ñi nga xamante ne ni mën nañ leen di dalal, ñuy waxtaan ak yéen, parce que nag tukki dafa metti. Tey maa ngi waxtaan ak ndeysaan sama benn client bu nekk États-Unis, sama yaram yépp a daw. Mu woo ma ne ma baax, sama sœur dafa gaañu. Mu ne ma sama yaay gaañu na sama ginnaaw, sama frère gaañu na sama ginnaaw, sama tonton gaañu na sama ginnaaw. Billaahi sama sœur moo gaañu vendredi passé, mais sama yaram dafa daw, mënuma ñëw Sénégal, mosuñu gis samay doom. Mu nekk lu metti, ñuy dund lu metti. Appel kese lañu am, amuñu leneen. Yow nekkoo ak sa famille, dugg nga ndox yem na la ci baat, amoo papier, lu metti la. Europe dañuy dund lu metti, parfois nit ñi dañ fay nekk bu ñuy stressé wu sax da nga leen di comprendre. Moo tax parfois am ci ñoo xam ne dañ naan la baax loo xam ci amour à distance, mais noonu rek la mën a dundee ak yow. Yow mi nekk Sénégal yaa ko mën a dalal, parce que yow boo wëlbatikoo yaa ngi gis sa ndey, yaa ngi gis sa baay, yaa ngi gis say frère, yaa ngi gis say sœur, yaa ngi gis papaam ak yaayam, ñëpp a ngi sa wet, ay frère am ñi ngi sa wet. Kon yaakaar naa ni war nga mën a dalal ko, war nga mën a dëkk ak moom. Moom fa mu nekk gisul kenn, lan moo ko fa yóbbu? Dóori waar, day dangi dangi bay bëgg a dee, lu mu am yónnee la. Mus nañ leen koo wax, saaku ceeb day tege, lépp day tege, seen dara manqué wul. Ñoom dund bu ñu leen di jox ñoom dunduñu ci, ñoom ñooy toggal seen bopp, bu ñu lekkee ñoo togg. Sedd bi mi ngi leen di rey, ci seen kaw lay yem, bu ñu tëddee fajar lañuy yeewu. Kon am na ci loo xam ne yéen tamit yéen a leen di jàppale. Mais nit bu nekkee Europe di dund lu metti, lépp di ko def di ko daw ngir njaboot, war ngeen leen a may jàmm ak salaam, war ngeen leen a may jàmm ak salaam. Mais yow tamit mënoo nekk Sénégal di indi détails yi nga xamante ni détails yi ñàkk solo la. Parfois nit jëkkëram nekk Europe, moom mu nekk Sénégal, nga dégg mu ne la dama sonn baax, moom mi ngi Europe nekk ci jàmbam, man sëy bi dama ciy génn parce que daf may fiire chaque instant mu may woo, boole kook yaayam. Dëgg la, am na góor ñoo xam ne dañoo fiir, mais ku bëgg da ngay fiir. Mais yow tamit da nga koy jàppale parce que moom mënul nekk ci kaw bis bu Yàlla sàkk ndeyam woo ko ne ko lii ak lii ak lii. Xam nga dafa am mère ñoo xam ne ñoom tamit duñu xalaat, ndax yow sa doom mi ngi ci kaw, kooku soxlawul stressé wu. Yéen war ngeen mën a lijjanti li ngeen di lijjanti ci biir kër gi, mais du ngeen ko def. Da ngay yëkkati sa téléphone, tey de sa jabar def na fi lii ak lii ak lii, moom tamit mu yëkkati téléphone am, frère bi ne ko lii ak lii, moom tamit mu def lii ak lii. Mais yooyu dafa ñàkk solo. Kooku finalement du xam sax fan lay taxaw parce que mënul jël vol ñibbisi. Problème yi nga koy wax da nga koy teg coono ak stress. Stress su liggéeyee mu bëgg ko booleeg stress gi nekk Sénégal, ñun ñu fi nekk sax attanuñu ko. Dëgg la wala du dëgg? Est-ce que ñun stress bi fi nekk attan nañ ko? Attanuñu ko. Problème détail, problème ci kaw problème, te détail ñàkk fayda moom lañ teg suñu bopp ba koy tegaale ñeneen ñoo xam ne attanuñ ko. Xanaa yow la, xanaa yow mii est-ce que doo Sophie France quatre koñ? Yow de moom sa quatre koñ yi dina la rey bu dee Sophie la. Ah wala ba tey ma noppi rek. En tout cas yërëm nañ leen, yërëm nañ leen, mais nag Yàlla baax na, jàmbaar dawul dafa daani doole. Yàlla na ngeen ñëw ci jàmm ak salaam, fekk fi jàmm, indi jàmm, teraanga nekk ci seen wet ak seen loxo. Yàlla bàyyi leen ak seen njaboot gi, macha Allah tubaar fakàlla. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na Yàlla def jàmm, def may leen ay papier ngeen di ñëw ak a dem ci anam bu rafet, macha Allah, di fi fekk jàmm, di dem di ñëwaat. Yàlla def na ko, Yàlla na ko Yàlla def par un mois sax ngeen di dem di ñëwaat. Yàlla mën na ko, Yàlla mën na ko. Ñun dañuy ñaan rek, ay jaamu sunu borom lañ, nañ koy tàllal rek mu ñuy may. Kon yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk Sénégal, ngeen di wàññi stress boobu, moo xam muy papaam, moo xam muy ay frère am, moo xam muy ay sœuram, ngeen di bàyyi woote yeeg détails yu bari yi. Te yéen ñi nga xam ne tamit di ngeen a nekk Europe di dund ak seen yeneen jabar yi, ngeen bañ di indi ay problème ak ay détails, te ngeen dund ak seen jabar yi ci jàmm ak ci salaam, ci njekk ak ci teraanga. Parce que nag da ciy baax, macha Allah tubaar fakàlla, nga nekk ak jigéen yóbbu ko ba Europe, gisu fa kenn, moom it gisu fa ndey, gisu fa baay, yow la fa gis, yow muy jëkkëram, nga war a nekk ndeyam, war a nekk baayam, war a nekk sax maamam, war koo taxaw, wante du ngeen ko def. Góoru Sénégal luñ leen waxal waxal waxal, dinañ leen teg li nga xamante ne ni mooy diis ci seen mbagg yi, ndaxte yéen di ngeen a doy waar ëpp tool. Ay angale de la ma bind foofa wàcc na, angale bu am jom la ma bind. Tuli jugel gaaw, xaw ma damaa saaga, xaw ma lu ma wax, ay angale de la ma bind. Lii baa jàmb la. Yow waxal olof wala nga def noppi. Tulli kii daf maa saaga, xam naa ne daf maa saaga. Eh waay, bàyyi leen ma di ma bind ay anglais, xaw ma si leen li ngeen di wax nii. Man mi ngi mel ne ay léeb ak lu pon ci man.
Waaw, xam nga tamit da ciy am solo góor ñi nga xam ne tamit ñoo fa nekk ñu jàppale sunu jigéen ñi bu baax. Sama jabarkat maag moom a dëkk, gisul ndey, gisul baay, gisul yaay. Fafa di, Fafa di, yow doo àtte jàmb de, dama xam lu mu wax. Mi ngi noonu, da ciy am solo. Voilà, kii de moom nee na lu def, xaw ma lu mu bind de, moom daal doy na waat, bind na daal ba dem. Da ci am solo ñu jàppalante waat bu baax a baax, dawalaat ci yërmande. Ndeysaan, ku ci mel ne sama Sissoko moomu, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama Mauritanien bi nga xam ne daa dem ba Espagne, macha Allah. Yàlla na ko sunu borom defal jàmm fa mu nekk, sunu borom may ko borom kër gu baax, macha Allah. Te xam ni góor ñëpp yemuñu, góor ñëpp yemuñu. Waaw, gépp góor goo xam ne dangay toroxal jigéen rek, xamal ni toroxaloo jigéen, sa bopp nga toroxal, parce que jigéen marchandise bu gën a fort ci marchandise sunu borom yi la. Kon yaakaar naa ne war nañ leen gën a toppatoowaat bu baax a baax, mais yóbbu jabar ba extérieur ne kaay ma toroxal la, kaay ma toroxal la ba nga ne tortu, daal di lay wal ba nga nooy nepp, ba pare mën na la fi ñukk ne yàq bu naqadi, abandonné la, dem ànd ak beneen jigéen. Dafa bari ci ñoom, dafa bari ci ñoom góor ñu koy def. Waaw, parfois nag ngeen xam ne dangeen a dem rek, mais loolu warul nekk seen jikko, parce que nag jullit nit ku baax dangay def yëfu nit ku baax. Waaw, sa jabar yi nga xam ne yaa ngeeg moom foofu, mu amal la ay doom, amal la ñeenti doom ba juróomi doom, kooku yaakaar naa ni war nga koo mën a jël taf ko ci sa bopp di waxtaan ak moom. Sa dem-dem fan la war a nekk? Yow waratoo am fenn soxla, war nga mën a toog ak moom, war nga mën di waxtaan ak moom, di waxtaan ak sa njaboot gi. Su ngeen di am fu ngeen di dem, ngeen di àndandoo di dem. Mais jigéen ñi nekk extérieur tamit dañuy dund lu metti, dañuy dund lu metti. Parfois ñi ngi fay dund ak seen jëkkër yi loo xam ne nit mënu koo wax, làmmiñ mënu koo tudd. Bu ko defee ñoom ñi nga xam ne seen jabar yi nekk fii dañ naan moom de yóbbu na jabar ji fële, mais jabar ji la nekkal di, man de la bàyyi fii, man de demaguma. Mais yow pourtant mun na am sax la ngay dund yow kee dund ko, parce que ñoom ñi nekk extérieur tey, yow mi nekk Sénégal, lu ñu lay jox joxuñu ko ki nekk Europe. Ki nekk Europe mooy dóor, day dangi dangi bay bëgg a dee. Ni waa ji di defee ci kër gi noonu lay defee ci kër gi. Waa ji du ko defal dara en général. Léegi bu ko defee yow mi nga xam ne yaa nekk Sénégal dangay yaakaar ni kee moom jeexalul dara, jeexalul dara, yaakaar nga ni waa ji lépp la koy jox, fekk na waa ji defalu ko dara ndeysaan. Mooy xëy di dangi dangi, bu jasneer rafetee moo ko daggal boppam, bu yónnee seen waa kër moo ko daggal boppam, teraanga yi muy def ci kër waa ji, kër jëkkër ji, moom moo koy génne ci poosam. Bu ko defee da nga yaakaar ne moom jëkkër jee ko koy jox. Góor ñi joxeetuñu, yéen xam ngeen ci dara, góor ñi joxeetuñu, déedéet. Mën nañoo takk, mën nañ laa rek wax ju bari, mais ñi ciy joxe bariwul de, non non. Wallaay chéri, xam naa ci dara. Xam naa ci dara de, xam naa ci dara de. Waa ak fan la wax ni? Mais xanaa yéen nag bokku leen ci, mais yéen ci Afrique ngeen bokk, yéen tamit loolu ngeen di daj ak marocain yeeg lan la wax nii? Ah, wala drapeau bi di Maroc, daa mel ni Maroc la de, wala bokku leen ci? Ah, xaw ma de, man de seen drapeau yi sax xaw ma ko. Waaw, lii de daa mel ne xam naa ko moom, xaw ma. Thank you so pare ma jël appel bi. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu, xam naa ni direct bi mi ngi gudd. Mbàkke Bàllaak may woo, balaay sa bure ma ca ngañ, comme nu ko olof yi di waxee, bu jinne bëggee Dakar ku yéeg daano. Kon dañuy daal di ñëw léegi arrêté direct bi. Waxal ci laaj xaalis bu metti bi. Ñan ñooy laaj xaalis? Ñan ñooy laaj xaalis? Góor ñi wala jigéen ñi? Non, Sénégal moom dañoo am benn feebar. Boo nekkee Europe dañuy yaakaar ni yow yaa ngeeg lu dul jeex, dañuy yaakaar ni danga yor lu bari, jàpp ne saa su nekk war nga leen koo mën a jox. Waa Sénégal kay moom laajte dañ koo mën. Man kay xaw ma lii lan la ci ñoom, mais nag xam nga waaju baax, jabar yi nga fi bàyyi moom buñ la laajee dañ laa war a laaj, buñ la laajul dañ laa war a laaj. Waaw, bu fekkente ni jabar yi nga fi bàyyi la, ñooñu moom war nañ la laaj. Mais man damay gis ni parfois soo bañee laajte tamit ci côté bi nga xamante ne ni ñi ngi lay laaj, dangay fexe jàppalante. Xam nga ñu la may suñu problème, duñ jàppalante, duñ jàppalante. Parce que benn famille su fekkente ni yow kese yaa fa bëgg a yor, te pourtant yow am nga loo xam ne war nga koo mën a dimbalee kenn ci biir famille bi. Famille su ñëpp amee rek kenn dootul laaj kenn. Tey su fekkente ne yow yaay sa taawu kër, génn joxuma la ko comme bor.
Coro Coro, ay laay, ma chérie Coro bëgg Fàllu, ziar naa la, na nga def ci loo nekk, mbaam nga jàmbu ma. Waaw, loolu moo tax nag mu doy waar. Bopp sa bopp boobu ñuy dund, bopp sa bopp boobu moo ci metti. Maanaam bopp sa bopp bi ñuy dund moo tax benn famille baaxatul. Am na ci loo xam ne dañ koy bañ. Yow mi nga xam ne Yàlla daf la may as tuut, ki nga xam ne moo topp ci yow nangu koo jàppale. Mais su ma lay jàppale, dama naan la somme bi ma lay jox pour ngay liggéey nekkul somme bi nga xam ne dama la koy jox pour nga fay ma ko, mais dama la ko jox pour nga war a jàppale sa rakk comme man ni ma la jàppalee. Gis nga, bu ñu doon def, ki nga xam ne moom moo féete kaw, ki topp ci moom da koy jàppale. Yow ki topp ci yow nga jàppale ko, famille bi ñëpp dañuy réussir. Gis nga, famille bi réussir mooy famille bi nga xam ne macha Allah, sant nañu Yàlla, kenn soxlawul ci kenn, dépendrul ci kenn. Mais su fekkente ni benn famille ak famille ni mu toll, yow rek nga bëgg cee am, kii di la ñaan 10 000, kii di la ñaan 5000, kii di la ñaan 30 000, kii di la ñaan 20 000, nga compal kii 20 000, compal kii 10 000, compal kii 5000, compal kii 30 000, mais munoo xool li nga xamante ne nii lu baax la, somme bu xaw a dëgër, nga ne lii kat joxe moom, ku ne xam na ni dafa metti, ndaxte alal ci xol la sax, mais danga koy teg ci sa digg ginnaaw loxo yi te xam ne Yàlla moo la ko may. Moom aji ki la ko may. Gis nga, tey bis boo génnee sax somu xaalis lu bari ci sa poos, wër na Cheikhul Khadim, nga jël ko joxe ko, dangay am lu ko ëpp fuuf, parce que Yàlla mooy maye, yow du yow yaay maye. Parfois ñun loolu daf ñuy réeral. Di nga gis nit jàppale nit, nga yaakaar ni kooko ngay jàppale, kooko yow yaa koy jàppale. Ok Coro ma chérie, xam naa daañu déggante incha Allah. Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Bu ko defee nga yaakaar ni yow kooku yow yaa koy jàppale, fekk ne yow doo ci lenn, jàppale woo ko. Fii gis nga doom ji nga xam ne yaa ko jur, jabar ji nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, bul yaakaar ni kooku yow yaa koy defal, kooku defaloo ko. Yàlla sunu borom moom moo xar gémmiñ, bu dee suuf sax da ko cay def. Kon yaakaar naa ne am na ci loo xam ni nañ ciy bàyyi xel. Tey jii sunu borom bu dindee ci ñaq kii, dindi ci ñaq kii, dindi ci ñaq kii, daal di koy jox, jox la ko yow per yow nga nekk ci famille bi, sunu borom may la as tuut, ngay dóore ci alal ji nga xam ne sunu borom dala koo may. Maa yor, day mën a topp ci sama ginnaaw, day mën a def sama lii, day mën a wéy ci samay waaw. Da ngay gis koo xam ne sax magam moo ko mag, moom ma am as tuut, mais nee na na mag gi wéy ci ay waaw, li mu bëgg na ko def, sinon du ko jox dara. Teraanga sunu borom moo koy joxe. Ni la ko Yàlla sunu borom joxe, noonu la ko mën a joxee keneen. Ci Yàlla client yi, noonu la ko Yàlla sunu borom joxee, noonu la ko mën a joxee keneen. Kon am na ci loo xam ne ñun nañ ko bañ, nañ ko bañ bu baax a baax, parce que tamit gënul ci ñun ñu koy def. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ñu jàppalante te xam ne ñu ni neen la, macha Allah, da ciy am solo. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax ci direct bi, xam naa ni guddi na. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, sama français bi ci buntu bi xaw ma lu may wax. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, sunu benn dëkkandoo la, macha Allah. Xam naa ni direct bi dañ koy arrêté ba demee, incha Allahu rabbi, dañ ko continuer ci kàttanu borom bi, incha Allah. Jërëjëf, jaajëf, tawféex ak taysiir.